Saa su ne ànd ak yéen ñi ngi fii ci Jaxaaw terrain Pambaya. Kan moo ñu fi woo? Boy Jaxaaw ndaanaan li war a bëre journée Sidi Diakhaté le 29 mai ah fële jëy hippodrome Ndiaw Macodou, di journée bu am solo digganteem ak Ousmane Gandigal. Gis ngeen ñu ñëw ci open press, gis ngeen fii ni mel car macha Allah. Ñu gis champion yëpp également ñu ñëw teewal bis bi jëmmal ko. Gis nañ fi ko mel ni Safi mi ngi ñëw, gis nañ fi ko mel ni ambulance. Waaye mbokk yi, bala ñoo sori tuuti rek dañuy dugg ci biir waxtaan ak yenn ndaanaan yi, waaye waxtaan ak yenn champion yi également, waxtaan ak ay supporters am nan la ñuy waaje bis bi. Parce que boo xoolee gars yi nañ mel nga xam ne car macha Allah waaj nañ bis bi. Sidi Diakhaté moo woote première édition monsieur le drapeau monsieur le ministre Yankhoba Diattara, hippodrome Ndiaw Macodou lay xewee. Kaa ñu dem ci biir tuuti la ñëw.
Mais ma nekk ci di jubbanti parce que comme ñun loolu mooy suñu spécialiste, dañuy jàpp ku mës a def dara ñu koy tàggat ci xeex ba mu xamal ko ni mu war a xeexee. Kon ñu gis nañ ci gis avancement bu baax a baax a baax.
Jaajëf kon sax.
Te gën nañ ni incha Allah di ngeen ci gis beneen facette, parce que gis ngeen suñ sortie Dakar yi ni mu demee, gis ngeen lam fa xeex. Ku xamoon Boy Jaxaaw bu njëkk ak léegi xam nga ni mi ngi am progressement bu baax a baax.
Kon rendez-vous le 29.
Incha Allah ñu def lu garaaw.
hippodrome Jaajëf. Ñi nga xam ñooy ñaari doomu ndey Boy Jaxaaw, fils de Samba Diaw, bëgg naa la.
Waaw, maa lay fay.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Lu ngeen waajee bis bi?
Waaw, sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di ñaan Yàlla mi xam te ni moom ndam, Yàlla nañu Yàlla may ndam. Parce que combat bi nekk na combat boo xam ne dañoo jaral, parce que Gandigal, li ma koy faral di wax rek, Gandigal du dara. Su ma ko waxee am ñu may critiquer.
Lu tax? Ak li mu def Thiès yëpp.
Déggoo man la gan tey dinaa la firndeel la Gandigal du dara le 29 bu soobee Yàlla. Parce que ñun dañoo xam suñu bopp, xam li ñu yor, xam qualité yi nekk suñu écurie. Moo tax man la Gandigal du dara, bu le 29 di nga ci xam dara. Parce que Gandigal, Yàlla xam nañ ñi bëreel ñoo gën a metti Gandigal. Gandigal bëree méttiwul su boo ko xamee, te ñun Yàlla dimbali nañu, xam nañ ko.
Lu ngeen xamee Ousmane Gandigal?
Waaw, xam nañ ko bu baax, xam ko Yàlla bu mu ñu réer le 29, bu boobaa di nga taxawaat moo xaat la ko. Gandigal combat bi bu ci jugee ci lay mujjee bëre, wala bu bëree te dootu ko amati njariñ.
Fils de Samba Diaw moo wax loolu, mais ba léegi rek ñu taxaw ak Pakali. Pakali, bëgg naa la.
Waaw, kooku sëñ Modou Kara la, maa ngi lay ziar bu wér a wér.
Yow Mbour ngay far wala Jaxaaw ngay far?
Non, man Jaxaaw laa far nag, wax dëgg fa Yàlla, ndax bi ma ñëwee waa Jaxaaw ñoo ma dalal ak jàmm, yaatal ma seen biir, boole ma seen bopp. Ki nekk suma lépp, mosul am dara te woowu ma ci. Kon nag man sama lépp Jaxaaw la, kon Jaxaaw laa bokk.
Bis bi daa mel ne am nga ci ñaari combat de.
Waaw, ñaari combat laa ci am, Fils de Landing ak Boy Jaxaaw. Waaw, di ñaanal Boy Jaxaaw tamit suñu borom may ko ndam, te di ko wax ne combat bi mooy combat am.
Bii nii?
Combat bi mooy combat am, combat yi fi jaar yëpp du ay combat am.
Lu tax bii di combat am?
Xam nga lan moo tax? Maanaam nawlem bu nekk jaar na ci Ousmane Gandigal, ñëpp naan Ousmane Gandigal bu ñëwee day jaar jàll. Kon moom moo war a prouver bii nekk moo ne bii mooy daj dëpp gi, mooy tëj, mooy lépp.
Da nga yaakaar li gars yi télé moom mën na ci garab?
Ah, wax dëgg fa Yàlla de, ni ma ko gisee nii am naa yaakaar ci moom, te ñaan naa Yàlla suñu borom may ko ak cawarte ba bés ba suñu borom may ko ndam ci barke Cheikh Abdou Karim Mbacké.
Jaajëf.
Incha Allah.
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Yaa ngi open presse Boy Jaxaaw.
Waaw, noonu la demee tey. Xam nga Jaxaaw moom dafa woote instant yi, ñun drapeau Thiès lay woote quoi, te di ko ñaanal Yàlla rek suñu borom jàppale ko, may ko ndam, moo doon suñu teewaay fii tey.
Noo gisee état bi?
Waaw, macha Allah, ndax sama xel dal na. Waaw, vraiment lii ma gis moom, bu laa mujj doon suba sax sama xel dal. Lii ñaan daal Thiès mobilisé wu ñoom ñëpp, képp kuy champion di takk ngeem nga ñëw jàppale ko, def bis bi sa bis, suñu borom may ko ndam ci barke Seydina Mohamed. Loolu daal la ñuy ñaan quoi.
Aja, ba léegi rek gis ngeen Naatio mi ngi nii, président écurie bëgg sa waajur. Naatio, maa lay ziar.
Waaw Kara, ñoo lay fay bu baax a baax.
Nga ñëw ci open presse Boy Jaxaaw, teewaay bi.
Waaw, Boy Jaxaaw dafa doon nit ku yaru, nit ku ubbeeku, moo tax ñu mën ngaa ñëw teewal ko, waaw.
Noo gisee état bi?
Waaw, état macha Allah, macha Allah, wax dëgg Yàlla ñoo nga fekk état bu baax a baax a baax a baax. Waaw, leen rek moo des ñu dem, Yàlla may ñu dem si kaw ba Ousmane Gandigal.
Jaajëf.
Waaw.
Tey ñu yaa ngi ci open presse bi, ah, open presse Boy Jaxaaw, nu ngeen ko waajale bis bi?
Waaw, boo gisee liñ ji nii, taxawaay bi nga xam ne Jaxaaw gën na ko am de. Xoolal gars yi ni ñu génne ak équipe bi, ñëpp a génn, gars yi ñëpp, gars yëpp ñëw wàllu yaan si. Mais li ñu koy ñaan rek mooy ndam quoi, di ko ñaan suñu boobu tamit. Waaw, mais pare nañ ci lépp daal.
Pare ngeen?
Non, Jaxaaw boo gisee xam ne pare na.
Yow foo toll sa diggante ak Alé Sarr?
Non, bu doon suba baax na.
Alé Sarr?
Non, moom yow ah ça day xaar, wóor na Yàlla.
Maa ngi koy cax boobu ba léegi mais dégguma. Bilaay dama koy cax rek di ko cax mais ba tey tegeegul caxe.
De moom dafa déggul wala nu mu demee noonu?
Bilaay déggul, amul nopp. Après combat ba lay comprendre li ma koy wax nii. Dinaa ko waxaat beneen cax.
Ban cax la?
Ni ko li bëy lekk di ñami ñami nag lekk na lu ko triplé toog ak moom. Koo yaakaar na Yàlla la yaakaar. Affaire bi dooy wax rek jëf la quoi. Ala sax dina xam ne am na client bu mu lekkale barke Alxuraan.
Jaajëf.
Noonu la demee.
Waaye ba li ngay wax.
Non, tegale bi.
Non, tege la woo.
Baye Kara, ñu ngi lay siyaar.
Maa lay siyaar.
Ñu ngi delloo siyaar baax a baax.
Yaa ngi open press Boy Jaxaw.
Waaw. Boy Jaxaw de suñu rakk ju baax am bis yëgal nu ko. Bis bu nekk bisu Thiès yëpp waa Jaxaw ko si moomuñu ko. Parce que Mor Yàlla dafa ñëw ñun ñëpp ñu bari bëri ñun daan leen. Kon tey jot nañu boole suñuy doole jàppale Boy Jaxaw ngir Yàlla Ousmane Gandigal dimanche ak jàmm mu daanu incha allah.
État physique bi noo ko gisee Boy Jaxaw?
Macha allah, mi ngi ci pleine forme macha allah. Nan ñun ñëpp nan ñaan rek Yàlla baax na ñun ñëpp.
Boo amoon loo koy moytuloo ci Boy Jaxaw ci Ousmane Gandigal lan lay doon?
Moo amul lu muy moytu, moo gën a féete xale.
Moo gën a féete xale.
L'avenir appartient à ceux qui se lèvent.
Kon da ko war a agressé.
Ah non, mais am na loo xam ne xam nga doo ko média quoi, mais am na lu ñu xam moom te incha allah am na yaakaar ne li ñu ko wax dana ko def te bu ko defee incha allah Yàlla dinañu may ndam. Waaw, parce que erreur de combat fi te ñim daan ñëpp ay erreur lañ def, moom mu gaaw profité ci erreur boobu daan leen. Léegi erreur yooyu dañuy moytu la Boy Jaxaw rek.
Waaw, yéen daal jël ngeen seen temps jox ko mu seetaan erreur yi gars yi def ba mu daan leen.
Waaw, mais xam nga làmb wure la, parfois wure lay dem këng wax mag dem nañ taale. Làmb wure la rek, saa boo juumee rek wure dem këng. Léegi nag comme moom suñu rakk la te déggal nañ jox nañ cër, waaw dañ koy moytul waaye ndëgg sërëx rek, parce que làmb lépp lépp tegtal la.
Tegtal la.
Waaw, làmb lépp tegtal la. Te làmb saa boo juumee daanu, te boo daanu guddi googu yow ko sa yaay wét.
Yaay wet.
Ñaari ndamay dugg mais benn mooy génn.
Mais journée bi noo ko gisee quoi? Parce que journée bi car macha allah dafa bari ay ndaanaan yoo xam ne ñu ngi ci biir di bëre.
Waaw, mais xam nga Sidi Diakhaté mooy jinne promoteur yi, ndax am na ci combat yoo xam ne ku ci mel ni combat am na nogay loolu grand combat la woon, mais xam na ne waa Thiès dañoo namoon làmb te Thiès amuñu lu Sidi Diakhaté, mais Sidi Diakhaté it amuñu lu waa Thiès, moo tax mu jël grand combat yëpp boole ko ci benn journée bi.
Mor Sarr. Boole ko ci.
En tout cas ñun daal ñi ngi ñaan Boy Jaxaw Yàlla naan Ousmane Gandigal jël bi sori mu benn werante mu nekk tarantaj.
Jaajëf.
Nee naa ko nag boo daanee ma melal terrain
Yaa wax lool.
man ngay waxal
Bu daanee nga may ko teere.
dama ma sox mu dañ.
Déedéet. Yéen a ngi waaj.
Ñu ngi waaj bu baax a baax.
Ousmane Gandigal ngeen am de.
Dañ koy duma daan ko bilaa walaay.
Yaa wax lool.
Bilaa walaay fi laa la ko waxee.
Dégg naa la.
Waaw, delloo siyaar baax.
Bu ngeen waajee bis bi yéen a ko Ousmane.
Ah, bis bi waaj ko rek dem am ndam ñëwaat.
Ah.
Wàcce ko waaw, boo jaxaw rek ñu dem bëre ñu dem.
Yéen a wax lool.
Waaw, boo jaxaw sabone bi rek ñu dem.
Ana jagataay.
Jakarta ñu ngi nii waajal embouteillage bi pëndal rek matan mat moom rek ñu dem.
Yaa wax lool.
Ak sabone bi jàppale sabone bi.
Boo jakarta yaa ngi ne boo yaa ngi ne la. Bëgg naa leen.
Bëgg waat nan la bu baax.
Loo leen nekk.
Ñi sant Yàlla bu baax a baax.
Ousmane Gandigal Boy Jaxaw.
Waaw, Ousmane ñu ngi faral bu Jaxaaw rek ñëwee Yàlla may ko ndam lu sedd guy si kawam. Incha allah bu soobee Yàlla. Ndam lu sedd guy incha allah bu soobee Yàlla incha allah.
La wax champion bëgg naa la.
Ñu ngi dellu siyaar.
Du ngeen waajale Boy Jaxaw.
Ah, combat bi ñu ngi koy waajal rek comme ni doon waajalee yeneen combat yi. Incha Allah Yàlla may ñu ndam si kàttanu Yàlla.
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi am jàmm.
Sant bu baax.
Daa mel ni yéen a ngi waaj bis bi de.
Waaw, bu baax sax. Boy Jaxaaw rek.
Du ngeen waajale Boy Jaxaw.
Non, dañ koy xam nga Boy Jaxaaw moom comme dab rek day bëre fulla ak fayda daan ñëw ñu yëngal Jaxaaw mu yëngu.
Roi Thiès ngeen am de Ousmane Gandigal.
Eh mais dara nag Yàlla baax na dañuy jël ndam indi Jaxaaw rek.
Am ngeen confiance de.
Bu baax sax ak Boy Jaxaaw rek.
Ci loo nekk.
Ça va.
Yaa ngi am jàmm.
Maa ngi am jàmm waa.
Seen doomu ndey ngeen gunge tey de Boy Jaxaw.
Waaye gis nga moom la ñuy gunge nii tey.
Nu ngeen ko gisee?
Ah, comme dab rek Boy Jaxaaw moom pare na comme d'habitude rek. Na woon foo woon rek.
Yéen ak Ousmane Gandigal.
Kooku duñ def ak moom ay minutes.
Ousmane Gandigal kii ni mooy roi Thiès.
Moom la ñuy wax duñu def ak moom ay minutes.
Yaa wax lool.
Maa ko wax.
Dinaa kon rendez-vous fële hippodrome Ndiaw Macodou.
Waaw, incha allah ñuy jox ñëpp rendez-vous dimanche incha allah rabbi.
Bëgg naa la.
Delloo bëgg.
Loo nekk.
Maa ngi nii.
Yéen a ngi waaj bis bi.
Waaw, ñu ngi koy waaj bu baax a baax.
Nu ngeen gisee seen champion Boy Jaxaw?
Ah, pare nañ fépp moom. Pare nañ ci côté bépp. Pare nañ pour indi roi wu Thiès bi ñoo ko nar a téye nii.
Ousmane Gandigal ngeen am.
Am nañ ko. Ñun rek yàgg na.
Ah, pare ngeen fépp.
Pare nañ. Waaw.
Jaajëf.
Jaajëf.
Yaram mi daa tàng daa mel ni de.
Amul leneen di xaar bis ba rek.
Ah.
Waaw.
Gandigal ngeen am de.
Waaw, Gandigal la ñu am, mais Kara Gandigal duggagul Jaxaaw.
Musul.
Duggagul Jaxaaw.
Day doog a dugg Jaxaaw.
Day door a dugg Jaxaaw, te bu boobaa dinañ ko wan ni tubaab du moroomu naar. Bu ko yabee rek xeesaay baa tax.
Ousmane Gandigal ngeen am de.
Waaw, baax na, loolu waa Thiès ak ko may. Mais dugg si na Jaxaaw dina xam lépp dëgg la, te yow xam nga ne dañoo pare pire. Billaay wallaay, bu jour ba dina xam lépp dëgg la, liñ liggéey. Duñu wax wax day yàq, incha allahu rabi, Yàlla ñu fi Yàlla bàyyi ba si kanam. Mais nag bëgg naa gars yi ñëw Kara, gars yi dañoo war a ñëw ñu bëre.
Kan mooy sa adversaire?
Yow xam nga ne man du ma tànn adversaire, ku ñëw baax na. Gars yi ñooy daw rek di delloo sama waas, ku ñëw baax na.
Promoteur yi nañ ko dégg.
Waaw, Arabas na ñëw ñu bëre.
Arabas.
Waaw, bu ñëwee na ñëw ñu bëre. Mul na ñëw ñu bëre. Waaw, ñaar ñooñu bëgg naa leen torop.
Jaajëf.
Waaw, taxale rek.
Ama sa mère.
Waaw, gis nga rek.
Mère Guissé ah.
Waaw, mais Waaw, suñu Waaw, suñu mère la woon bu soyoon see Boy Jaxaaw rek te rek ko benn yoon.
Ama sa mère Guissé. Kan mooy mère Guissé?
Xam di ñaanal Yàlla fu mu jëm gën a ko fii mu jóge daal, di ñaan Yàlla xaare ko àjjana.
Lu ngeen waajale Boy Jaxaaw?
Waaw, Boy Jaxaaw pare nañu kon nga doon waajalee si bépp côté, di ñaan Yàlla ànd ak ñu rek, di woo waa Thiès gi yëpp ñëw doole ñu doole seen doom, Yàlla may ko ndam.
Jaajëf.
Jaajëf.
Yaa ngi am jàmm.
Ñoom jàmm bu wér, waaw.
Tey nga tey ci sa open press doomu ndey Boy Jaxaaw, ñu gis dernière fois bi nga bëree daan, yéen a bokk benn journée boo xam ne yéen a bëree noo ngeen daan. Ñu gis ngeen def karawaan boo xam ne am na solo trop, yéen ñaar ngeen ànd ci. Tey mu xewle nga ñëw.
Waaw, lii moo ma ko ji rek, moo ma ko ji te dafa baax. Est-ce que dégg nit ku la ji dara da laa sonal. Kii chaque jour damay nekkal si naaj bi, man kon dama ko war a mën a nekkal si naaj bi. Est-ce que dégg kon lu mu xar tànkum tubéyam dugg si, man dama see war a dugg. Man mbërum Thiès laa, ñun ñëpp ay mbërum Thiès la ñu, ñun ñëpp dañu uti drapeau Thiès la ñuy porté pour téye ko. Kon que Yàlla moom la def mu am combat, te génnoon nañ si combat ñun ñëpp ku nekk am ndam, Yàlla defaat mu am combat, te ñun ñëpp dañuy ñëwaat uufuwaat si ginnaawam, gën koo dooleel. Ñun mbëru Thiès yëpp laa la wax, ñun mbëru Thiès yëpp ñu ngi si ginnaawam. Kii waru fee amaat ndam.
Ousmane Gandigal.
Barki borom Touba waru fee amaat ndam. Dañoo réeru woon mbir.
Nee na mooy roi des arènes Thiès.
Déggoo li ma la wax, da doon yooru yab na.
Kan la yab Ousmane kii Boy Jaxaaw?
Yab na lu diis gann. Yàlla xam ne daa yab lu diis gann.
Nga yaakaar ne mën na dara ci Ousmane Gandigal?
Ak see man dara. Bu arbitre bi sifflé di ngeen xam ndax mën na si dara wala mënu si dara. Barki borom Touba laa lay waatal. Ay xale lañ gëm suñu bopp di entraîné guddi ak bëccëg. Yaakaar nu leen du làmb. Yaa ngi dégg? Am ñu topp suñu kii kon lan la nañ ñu may ñun ñu ñuy mayee chance gars yi.
Jackson nee na daa bëgg seen combat Jackson.
Jackson na rampe ba si kanam, loolu si kanam la.
Ci kanam.
Waaw, si kanam la.
Jaajëf.
Bala ñoo dem ci mbir mi, dañuy ñaanal suñu champion Volcan, Yàlla may ko ndam, ndax yow dama ne heure bu jugee Njaxate ñëpp jug, waaye ambulance nii noonu yow ku ne xam na ni Thiès la ñor. Barki Yonent bi. Drapeau Thiès ngay défendre, te Yàlla xam na ni li nga def nii mooy bëre Dakar, waaye Jaxaw yëpp noonu la ñuy mobilisé woo. Di la carte commune de Thiès nga daan ñu ànd ak yow dem mën na far. Kon Thiès benn bopp la, kenn mënu koo xaar ñaar. Léegi nag gars yi nañ dem ci face bi tuuti rek, gars yi bëri seen yaram xaw a tàng tuuti. Waaw, wala ñu jóg dugal.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñi ngi am mbégte ak contentement teew tey fii ci Jaxaaw. Ki ñu fi indi nag mooy champion bu mag bi ñu koy wax Boy Jaxaaw. Waaye bi fi yegg see dañ fee fekk ay doomu ndeyam, ñu fiy jiital Safi ambulance.
Si man damay ñaan Yàlla rek, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla nañu Yàlla suturaal. Concours Yàlla def na ñu am fi bés bu ne, mu daat fiy dugg bés bu ne, Yàlla di ko suturaal, di ko may ndam. Kon donc Yàlla na ma Yàlla suturaal si kawam, ma am ndam si kawam. Làmb ji nag mu nekk làmb ju ma ñor, nekk làmb ji nga xam ni man xamoon naa ni lu mu yàgg-yàgg dinañu bëre. Xëy na nag tey la ko suñu borom dogal. Ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm, parce que làmb ji sama yaay laa ko tubbee, muy mama Gise, nekk maire bi nga xam ni daf ma jàppee comme doom bu mu jur ak Serigne Touba.
Ñu ñëw ci loolu enjeu combat bi, mbaa xam ni Ousmane Gandigal ab saakoom la yor te dugal na ci xale yi Thiès yëpp, nee na yaa ci des, te boo duggee ci saako bi xam nga ni la mën a
Waaw.
Boy Jaxaaw ma dem seeti woon Ousmane Gandigal sa Gandigal, fekk ko fa ay mbokkam wër ko. Man ko est-ce que xam nga ki ngay dajeel?
Stade Magnan. Incha allahu rabi.
Léegi dañoo àgg ci cëppaandaw gi. Boy Jaxaw buñ ko joxee Ousmane Gandigal, Yàlla dogal mu am ci ndam wala Yàlla dogal mu am ci défaite, ëllëgu Boy Jaxaw ci làmb ci défaite ak ëllëgu Boy Jaxaw ci làmb ci victoire lan la?
Di victoire bu see am rek ñu santee ko Yàlla, ñu xam ne lépp suñu borom la. Mais donc dañuy ñaan suñu borom suturaal ñu ñu am ndam, jéem a xool leneen, parce que ñun mbëru Thiès yi dañoo sonn, dañoo amul jàppale. Waaw, di si woo tamit suñu ñaari mag yi nga xam ne tey ñoom ñoo ñu jiitu si làmb, ku si mel ni Modou Anta ak Matar Mbaye ambulance. Kon donc ñoo ngi leen di ñaan Yàlla ak Safi ñoo préparé ndoo combat bi, ñoo ko préparé ndoo, ñoo nekkandoo salle ba tey Yàlla def li muy def. Donc ñoo ngi waaj daal li ñuy
Mais ndax yaakaar nga ne Safi am na lu daan Ousmane Gandigal, parce que ñoom ñaar daje nañ te amu ca ndam?
C'est que Gandigal boo xoolee ñu mu bëreel ñëpp dañoo nekk si ndog-ndog, ñu mu bëreel ñëpp dañoo nekk si ndog-ndog, ñii daa am lu leen dal, ñii préparation wu normalul. Kon donc daje naa xale bi nga xam ne tey dafa pare fépp. Man bu ma amul combat sax damay tërën, parce que xëyuma gontuma mooy sama métier. Waaw.
Waaw, ñu jàng si leen Boy Jaxaaw, ndax danaan bëree tàkkusaan ba timis si bëre. Fan yii ñu gis Boy Jaxaaw góose bu garaaw di dóor rek muy këpp. Boy Jaxaaw sa xeex ak fan yii fa nga pare si dóor mu këpp, lu ko waral? Te da nga daan bëre di daan, léegi nga indi xeex di dóor muy këpp, lu waral lool si bopp?
C'est que mbër yi dañoo soxor moo tax man ma jekkoo mbër du ma la yërëm de.
Gane.
Su ma jekkoo mbër du ma la yërëm de, dañoo soxor moo tax.
Léegi dina ñam ci góose bi, góose bi dina ci ñam.
Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla de, muy gauche muy droite, ñun lépp la ñu mune. Muy gauche muy droite, lépp la ñu mune.
Fekk ñun boo Jaxaaw yemuñu, ñun waa Jaxaaw bay ragal.
Sa kàddu yu mujj.
Waaw, sama kàddu yu mujj mooy loxo bàyyi yow bàyyi lu tax nga bëgg xaalis. Sama kàddu bu mujj mooy.
Waaye jëlal Songotin, jëlal Songotin.
Loolu waaw waaw dere dama ko tooñ. Waaw waaw ambulance. Waaw ambulance. Waaw Safi Dieng. Boy arrière leen tuuti. Waaw waaw.
Boo may tegal ba mu yàgg del xool li may fekk ndax Massa Mbaye mbiri ndaw bay du ras deme kuli.
Waaw waaw te teg te teg te teg. Waaw waaw Hercule.